Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV, ñi ngi leen di nuyu baax, di leen ziyaara, di jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi nu nekkal ci xarala gi, jërëjëfal Serigne Chouaïbou Alxaaji Sanjogo ak mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi topp seen tafsirul Quran. Mbokk yi, xam naa ñi ngi tollu suratul qadri, inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Xam naa nag dinañ xaw di gaawal loxo bi tuuti parce que dañ bugg jeexal saaru suuf yi incha allah ci koor gi. Kon dinañ xaw a gën a baral tafsir bi tuuti, su xawee gaaw ñu baal ñu ko, ndax ñu njëkkanteeg bés yi ci des pour mën a jeexal tafsir bi ci weer wi incha allahu taala. Suratul qadri mooy saaru qadri, mooy inna anzalnaahu fi laylatil qadr. Ñu miin ko, baat bu ñu miin la, muy guddi laylatul qadr. Gis ngeen moom la ñu dëgmal noonu incha allahu taala, war ko màggal ci fan yu néew wala boog fii ginnaaw suba incha allah. Baada audu billahi min ashaitan rajim. Bismillahi, ñi ngi tàmbali si turu buur Yàlla. Arrahmaani mooy yërëm bépp mbindeef, arrahimi mooy yërëm ku ko soob. Buur bi nee na inna ñun Yàlla, anzalna ñoo wàccee hu alquran fii laylatil qadri, ci guddi laylatul qadr. Sunu borom nee na ñun Yàlla ñun ñoo wàccee alquran ci guddi laylatul qadri. Wàcce gi nag mooy mu jógee lawxul mahfuz ñëw baytul izza. Su dee jógee ci baytul izza di wàcc ci yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom durant 23 ans la ko def. Waaye jógee benn guddi rek mu babbi ko lawxul mahfuz ñëw wàcc baytul izza, nee nañ moo nekk ci premier asamaan bii ñu tiim, fa la nekk, fa la ko sunu borom stocké ba yonent waxtu nubbuwaam jot, sunu borom sol ko ko aaya par aaya, saar par saar. Loolu lay junj naan ñun ñoo ko wàcce. Nee na wàcce boobu nag jógee lawxul mahfuz wàcc baytul izza ci premier asamaan bi, jógee juróom-ñaareelu asamaan, mi ngi xewoon ci guddig laylatul qadr. Laylatul qadr danay tekki guddig dogal, danay tekki guddi gu am daraja, danay tekki guddi gu xat. Guddi googu malaaka yëpp dañuy wàcc ñëw di ndokkale jullit yi ak di saafu wonteeg ñoom ak di leen ñaanal Yàlla ak di leen jéggalul Yàlla. Moo tax guddi gu barkeel la. Sunu borom ma ko wax de, moo wax ci alquran ne guddi laylatul qadri guddi gu barkeel la, ci laa wàcce alquran. Dégg nga de, fii laylatin mubaraka. Dégg nga de, mu ne wama adraka, xamaluma la ma laylatul qadri, lan mooy laylatul qadr, mooy guddig laylatul qadr. Mu ne laylatul qadri, guddig laylatul qadr day xayrun moo ëpp doole fa Yàlla min alfi shahrin, ci junniy weer, junniy weer. Nettali nañ ci benn xissa bu gudd, benn mën nañ ko tuddee nitu Yàlla koo xam ne Chamoun la tuddoon, daan jihaat, di yendoo koor, di fanaanee naafila, di jaamu boroomam, di booleeg di jihaatal Yàlla pendant junni weer. Nee nañ kooku jaamu yàllaam gu rëy googu yëpp, Yàlla jox ne xeetu yonent benn guddi bu ëpp doole jaamu Yàlla gu rëy ga mu doon def ci junniy weer yu ni mel, ci benn guddi Yàlla jox na ko xeetu yonent Yàlla Muhammad. Te loolu texte la alquran, laylatul qadri xayrum min alfi shahrin, mu ëpp doole junniy guddi, junniy weer yu amul laylatul qadr. Kon laylatul qadr kado la bu Yàlla jox yeneen sallallahu alayhi wa sallam aku xeetam ngir ndokkale leen ko. Tanazzalu dana wàcc almalaikatu malaaka yi, war ruuxu ak ruux. Ñu ne war ruuxu ak Jibril, waaw, dikru xaas baada am. Ñu ne war ruuxu benn malaaka la boo xam ne am na junniy bopp, bopp bi am junniy gémmiñ, gémmiñ gi am junniy làmmiñ, làmmiñ wu ci nekk ma ngay sàbbaal Yàlla ci ay xeeti sàbbaal yu bokkul. Am na ñu ne kooku mooy ar ruux, ñu ne déedéet, ar ruux mooy Jibril. Darajaam biñ na malaaka yi Jibril duggaale na, waaye daraja bi ko Yàlla jox ak cër ba mu am ca malaaka yi moo tax ñu beralaat ko ak tudd.
Wa ruuxu, xatta Jibril sax day wàcc. Ah, dëkk bi day ñépp ñëw nañ, ba ci chef de village bi ñëw na, wala quartier bi ñépp a teew, délégué de quartier bi sax ñëw na, jumaa ji day ñépp ñëw nañ, même imam bi sax ñëw na. Ba ne jumaa ji ñépp kay dugaloon na imam, waaye cër ba ak daraja ba am na ñu ne loolu moo tax wa ruuxu Jibril la. Dañuy wàcc fiihaa ci guddi googu, waaw, bi idni rabbihim, ci seen ndigalu boroom. Waaw, ci ndigalu Yàlla. Malaaka du def lu dul ndigalu Yàlla. Waaw, laa yaasuuna Allaha ma amaruhum wa yafaluuna ma yumaruun. Min kulli amrin, ci bépp mbir bu mën a doon, salaamun hiya, salaamun jàmm, hiya day ñëw ci bés boobulee. Keroog bi malaaka yi di wàcc day ànd ak dogal yi. Boroom xam-xam yi dañu wax ne mbooleem dogal yi Yàlla namm ci at mi, ci guddi Laylatul Qadr lañ koy décréter. Waaw, diw day dee, loolu Yàlla bind na ko, waaye dat sàngam la. Diw day falu, loolu Yàlla bindoon na ko ca azal, waaye dat sàngam la. Diw day feebar, Yàlla bindoon na ko, waaye dat sàngam la. Diw dana wàcc, Yàlla bindoon na ko, waaye dat sàngam la. Kon dogal bi Yàlla dogaloon na ko, dëgg la, waaye date dogal yi ñu ne ci guddi Laylatul Qadr lay am. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka fiha yufraxu kulla amrin hakim. Sunu borom nee na guddi gu barkeel gi laa wàcce alquran, te ci laay faram fàcce mboolem dogal yi. Loolu mooy min kulli amr. Waaw, salaamun jàmm, hiya ci guddi googu, xatta matlail fajri, ba keroog fajar di xar. Malaayika yi di saafu wonteeg jullit yi fu ñu leen fekk, salaamu aleykum, salaamu aleykum, di akolaat jullit yi. Néegoo néeg ñu dugg fa, këroo kër ñu dugg fa, ndokkale bépp aji gëm ci guddi gu tedd gi. Nee na guddi gi jàmm rek lay doon ba keroog fajar di xar. Bu fajar jotee nag, Jibril mooy ëyyu malaaka yi ne leen arraxiil, arraxiil, maanaam jóg leen ñu laxas, heure bi jot na, nañ dem. Nee na nag su boobaa malaaka yi dañu koy laaj ne ko waaw Jibril, lan la sunu borom defal xeetu yonent sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ñëwoon di ndokkale si? Mu ne ko Yàlla jéggal na ñépp. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñooñu muy jéggal. Saar wi ci topp mooy suuratul Bayyina, mooy suuratul Lam Yakuni, mooy suuratul Munfakin, mooy suuratul Qiyaama, mooy suuratul Bariya. Bari na ay tur, waaye li am solo mooy lam yakuni alladina kafaru min ahlil kitab. Mu ne bismillahi, ñi ngi tàmbali ci turu buur bi, arrahmaani, mooy yërëm bépp mbindeef, arrahimi, mooy yërëm ku ko soob. Lam yakuni, nekkul woon, alladina, gaa ñi nga xam ne, kafaru, dañoo weddi buur Yàlla, min ahlil kitaab yi, ci ñooñ ahlul kitaab, wal mushrikiina, ak bokkaalekat yi ñi daan jaamu xërëm yi, munfakkiina, di aji dañ ca la ñu nekkoon, xatta tatiyahumul bayina, xatta tatiyahumul, lu dul ba mu leen dikkalee, al bayinatu, lay yu leer yi. Munfakkiin yeeg, afwan, ahlu kitaab yeeg mushrikiin yi musuñ woon am problème ci nekk ci li ñu nekk sax ca la leen Yàlla joxoon ci diine aku njub ñu ne ca. Waaye keroog bi yonent sallallahu alayhi wa sallam dikkee ak diine ju sell ji, aha, ñu ne du kii. Waaw, ñu lànkal ko ne du kii de. Te moo ne day ñoom ñëpp dañu doon xaar ki Yàlla di mujjee yónni ci jamono, ku nekk di yàkkawliku, di yàkkamti mu bokk ci sa xeet, di yàkkamti mu bokk ci yow, di yàkkamti mu ñëw ba nga gëm ko. Waaye gis nga mu ñëw nekk arab. Ñoom ñëpp ñu découragé ne ñoom daal mënuñoo d'accord ne ki Yàlla terelee teraanga ji jox ko mu nekk ngën gi mbindéef, kooku moom ñoom jàpp nañ ne mënta nekk arab. Ca Yàlla. Xataa tatiyahumul bayina, kan rasulun, ndaw li muy yonent sallallahu alayhi wa sallam, minallaahi, mu tukkee fa Yàlla, yetlu, di jàng, di leen jàngal, suxufan, ay téere, mutaharatan, yu ñu laabal. Waaw, ñëw di leen jàngal téere bu sell bi, te moo di alquranul karim, set wicc ci ak neen. Moo tax mu naan ko mutahara, téere boo xam ne sunu borom da koo setal ci lépp luy ak neen, mutahara. Fiiha, nekk na ca téere ba, kutubun, ay atte, Qayyimatun yu jub xocc. Waaw, lislaam alquran ji mu indi ci la ay àtte yu jub xocc nekk yoo xam ne ku ca tegu da ngay tege ci ak njub. Wama tafarraxa tàqalikoowul alladina gaa ñi nga xam ne uutu joxoon nañu leen alkitaaba téere illa min baadi lu dul ginnaaw ba mu leen dikkalee, illa min baadi ma lu dul ginnaaw ba nga xamee ne jaa'athum dikkal na leen albayyinatu lay yu leer yi. Ci lañ commencé am ak tàqalikoo, waaye amuñ woon wuute ci kennug Yàlla gi, amuñ woon wuute ci yonent yi mu yónni, amuñ woon wuute ci téeréem yi mu yónnee. Waaye bi yonent ñëwee sallallahu alayhi wa sallam la ñu lànk ne kii moom munta bokk ci ñi Yàlla yónni moom. Allahu akbar. Commencé bañal alquran, bañal yonent, jaaree fa bañal Yàlla. Dégg nga de, wama umiru, buur bi nee na kat te dugaluma leen woon ca téere yu njëkk ya lu dul li ma leen di digal ci téere bi. Wama umiru digaluma leen woon illa li yaabudullah lu dul nañuy jaamu Yàlla, muxlisiina di sellal lahu ñeel ko ak diine, diineem ji nga xam ne xunafa mooy aji ndend, diineem ji jub xocc, waaw, jëng wàllis lépp lu dëng. Mu ne musuma leen digal lu dul lii ca téere yu njëkk yi ak yi nu yor, mooy wax leen nañu jaamu Yàlla te sellal jaamu gi. Sellal gi mooy bañ koo bokkaale ak dara. Wa yuqimu salaata, ñuy saxal julli. Lii la alxuraan indi de, mu ne lii laa leen digaloon te lii laa leen digalaat. Kon lu tax ñu wuute? Problème mu bakkan taxaw na, parce que ki porté l'islam mooy seen problème. Yéefar yi amuñu woon problème mu Yàlla, amuñu woon problème mu diine, amuñu woon problème mu l'islam. Ñoom yonent mooy seen problème. Mais xamoon nañ ne Yàlla lu am la, waaw. Wala in saaltahum man xalaqa samawati wal ard la yaquluna Allah. Soo leen laajee ku bind asamaan ak suuf ñu ne Yàlla. Ñoom mosuñu woon am problème boobu, mais dañ jàppoon ne kii ñëw war a sauver àddina bi, ñoom dañ jàppoon ne ci ñoom lay bokk. Sunu boroom dogal dogal bi mu wàcc ci yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu am problème mu nit ki ba fa rejeté waale alquran, rejeté l'islam, te ci l'islam la ñu mësoon a nekk, rejeté Yàlla. Moom la leen sunu borom di wax ne wa ma umiru illa li yaabudu llah muxlisina lahu ddin hunafa. Ñoom problème mu yonent lañ am, fa lañ jaaree weddi lépp. Wa yuqimu salaata, ñuy saxal julli, loolu laa leen mësoon digal. Wa yu'tu zakata, ñuy joxe azaka, loolu laa leen mësoon digal, moom laa leen digal ba léegi. Wa dalika lii diinul qayyima, mooy diine ju jub ji, mooy diine l'islam. Gis nga diine l'islam la tàmbalee ci yonti Yàlla Aadama ba ci yonti Yàlla Muhammad, mboolem yonent yi fi jaar yëpp, yonti Yàlla Moussa, yonti Yàlla Isa, yonti Yàlla Ibrahim, ñépp ci l'islam la ñu nekkoon. Amul ñaari l'islam. L'islam depuis bi Yàlla dalee yónni yonent ba léegi l'islam mooy ñëw. Danañu wuute ci sharia bi ni muy doxee, mooy atte yi day wuute nag, parce que nag problème mu contexte la, parce que la woon jamono Firawna sëriñ bi mënut a nekk jamono bi. Loi ya doon atte niti Firawna yi mënuñoo atte ñun ñi. Moo tax problème mu contexte moo tax sharia bi day changer, mais l'islam musul changer. Te mooy pas-pas beeg jaamu gi, mooy fond wu l'islam musul changer, mooy wéetal Yàlla, di ko jaamu, di ko kennal, te mooy lii. Ahkaam yi nag day wuute. Ñoom nag lan moo tax ñu gëmoon l'islam bu njëkk, tey ñu weddi l'islam? Problème mu jëmmi yonent sallallahu alayhi wasallam mooy seen problème. Mënuñu digérer yonent parce que mënuñu jàpp ne moo mën a nekk ki gën ci li Yàlla bind. Loolu seen xol attunu ko, parce que jàpp nañ ne kooku daal ñoom dañ ko, ñu ngi koy xoolee mu nekk benn yahud juif yoo xam ne ñoom dañoo jàpp ne ñoo sell, ñoo kawe. Yàlla ñëw indi ko, ñu ne yonent dafa xeebu, nangam nangam, wax ci yu doy waar. Kon ñoom problème mu jëmm yonent sallallahu alayhi wasallam la ñu am, moo leen yóbboo ñu weddi Yàlla. Dañ ci Yàlla musal. Moo tax booy bëgg dara bul viser jëmm, viser nit, viser dëgg, mais bul viser jëmm, parce que jëmm ji amul solo. Ab cadre la bu Yàlla di yebal ci mission, sol ci dëgg gi. Boo détesté jëmm ji rek, boo moytuwul da nga détesté dëggu Yàlla googu. Mu ne inna alladina gaa ñi nga xam ne kafaru dañoo mujj weddi buur Yàlla, min ahlil kitaabi, ci ahlul kitaab, ñoo xam ne dama leen a joxoon téere, gis nga ñu nangu, wal mushrikina ak bokkaalekat yi, ñii ñëpp léegi fii naari jahannama, Man Yàlla sërxal naa leen safara jahannam. Allahu akbar. Xaalidiina, dañuy sax, fiiha, ca safara soo sax. Ulaayika, ñii gaa yooyu le, ñoom, hum, ñoom, charrul bariyati, ñoo yées ci lu Yàlla bind. Allahu akbar. Xoolal ni leen sunu borom wàccee montant ak dayo bi leen Yàlla joxoon. Mais gis nga bi ñu rejeté yonent, rejeté waale diine, sunu borom ne leen seen kër mooy safara. Waaye inna alladina, gaa ñi nga xam ne amanu, gëm nañ buur Yàlla, wa amilu salihaati, di jëf lu baax, mooy di def seeni farata ak seeni naafila, ni ko mag ñi daan firee. Wa amilu salihaati, ñuy jëf seeni farata ak seeni naafila, mooy ñi nga xam ne nangul nañ Yàlla, nangul yonent. Ah, ñooñu nag suñu borom nee na jazaauhum ulaika, ñooñu, hum, ñoom, xayrul bariyati, ñoo gën ci li Yàlla bind. Suñu borom nee na ñii nangul yonent, nangul alquran, nangul Yàlla, ba pare di jëf-jëf yu baax yi, ulaika, ñooñu, hum, ñoom, xayrul bariyati, ñooy ngën ji mindeef, maanaam ñoo gën ci li Yàlla bind. Yal ci Yàlla boole. Jazaauhum, seenu pay, inda rabbihim, fa Yàlla, fa seen boroom, jannaatu adnin, mooy aljanna ju sax. Gis nga, aljanna ju dootul jeex mooy jannaatu adnin, ay aljanna yu dul jeex, aljanna yoo xam ne tajri, day daw, min taxtiha, ci suufam, al anhaaru, ay yol nga, ay bëtu ndox. Ndox, waxoon naa ko fi ci yee ñu passé, dafay neexal environnement, dafay neexal ak dund, moo garab ñoo yem. Waaye fee xam nga fii ngay gis ni ay bërigo ndox. Allaaxira, waa aljanna, xoola ay dexu lem, dexu meew, dexu ndox, ay dexu sàngara. Duñ fabriqué de, ay dex lay doon, ay dex lay doon ci nit ñi di ball. Loolu mooy jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min taxtiha al anhaar. Waaw, ñeenti dex yépp fay daw. Xaalidiina, dañuy sax, fiiha, ca aljanna ja, abadan. Ku fa dugg dootoo génn. Nee na ñi xas dugg aljanna abadan, dañ fay sax ba faw, ba faw, ba faw. Radiyallahu, radiya, daal di gërëm, allahu, Yàlla, anhum, ci ñoom, wa raddu, ñu gërëm, anhu, ci Yàlla. Yàlla di leen gërëm, ñuy gërëm Yàlla. Yàlla di wane kontanteem ak mbégteem ci jaam ñi la mu leen santoon ñu doxal ko. Jaam ñi tamit di sant Yàlla ak di ko gërëm ci mbaax gi mu leen ji ak yërmande ji mu leen àtte ba dugal leen aljanna. Mu ne ah, waaye daalika, lii nag, gërëmante bu neex bii ak taggante bii ci diggante Yàlla ak jaamam, loolu du ñëpp koy am de. Daalika, loolu, liman xashiya rabbahu, ñeel na ñi ragal seen borom. Loolu moom foog nga bokk ci gaa yi nekk haut niveau. Waaw, ñi nga xam ne dañoo yegg ci dayo ragal Yàlla, li Yàlla di tere yépp ñu buddeeku ca ba set wicc, yamiy santaane ñu nuuru ca, ba Yàlla gërëm leen, defal leen dëgg-dëgg ragal Yàlla. Mu ne ñoo yegg ci dimension wu nag di gërëm Yàlla, Yàlla di leen gërëm, ñuy saafuwante ak di jaajëfalante. Yàlla nañu Yàlla boole ci jaamam ñooñu. Li ñu amoon ci ay simili jeex na, saar wi itam jeex na. Ñu jox leen ak daje suba ak jàmm insha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.